Jàpp yi bu dakkul, di nga gis nit bu tiim sëriñam di ko jugé. Barke alxuraanu karim. Seen liggéey lañuy def, ay justice lañ, yoon la ñuy doxal, te yoon boobu Yàlla na law, parce que àddina jub lañu woote, jub jubal jubbanti lañu woote. Buñ ko wane nag ñoom dañuy dem ba tey ñu koy wane, ñu ngi jub jubal jubanti. Waaye nag jàpp yi bu dakkul, di nga gis nit ku taxaw sëriñam jugé ko nag sëñ bi yaa lekk lii, ki koy jugé day dina tiit ne sama sëriñ mës a lekk lii, te sëriñ moo ko lekk, parce que xaalisu àdduna ñëpp a ci lekk, ñëpp a ci ñam, ñëpp a ci mos.
Naby Vision.
Lekk nga ci xaalis état.
Man su ma ciy lekk sax du lekk ay 700 000 la te mën naa koo fay, wala ay 600. Dama lay wax ñaari baat, man du ma jël ay millions parce que damaa ragal sama famille ay cas social lañ. Su ma jëlee 5 millions mënuñoo fay 5 millions, su ma jëlee 6 millions mënuñoo fay 6 millions, parce que xam naa fay ma ko fay bu ñàkk la, sama famille laa jaay. Damay jël loo xam ne bu soo mën naa koo fay. Man su may jël mën naa jël 700 000 wala 600 000, mosuma jël 1 million état wala 1 million yoo xam ne état moo ko jox, mosuma am ci àddina.
Ngaa lekk 700 000.
Su ma koy lekk déggoo ma la, su ma dee benn ay 700 000 laay lekk, ndax xam naa sax moom loo xam ne mën naa koo fay.
Leen de xam naa ko ci. Pawlish ku yaakaar ni dof la dana la faj de. Ah, Yàlla baax na ku seetaan émission Pawlish Mbaye bi. Pawlish dofut dof luwut, barke Rasulullah. Pawlish dina bari ñum faj. Pawlish Mbaye ku ko gën a jege Waly, Pawlish Mbaye ku ko gën a bëgg Waly, Pawlish Mbaye ku ko gën a yàgg ak Waly. Pawlish Mbaye nee na moto jeunes yi saraxe seen bopp ci réseaux sociaux yi, dama leen a tiital. Ndeysaan, ñu ngi anticiper nii seen dem kaso. Man loolu laa gis. Ah, muy yow tabaski bi ñëw na, kaso de bu ngeen ba teggul seen ta. Pawlish Mbaye nee na jub jubal jubbanti la ñu woote, te loolu réew mu nekk moom nga bëgg, te ñii yoon bi ñu nekk mooy yoon bu baax bi, ndax réew jub ak jubbanti moo ko yor. Nee na nag wàllum yoon lam ci xam rek la ciy wax, du ñu épinglé, lu mu ci xamul du ko ci wax. Loo ko nee na ki posé question, loo ma laaj lu ma xamul du ma ko wax, waaye lu ma xam daal dinaa la ci tontu, ndax lii lu sérieux la, du mbirum caaxaan, du mbirum showbiz, mbirum yoon la, justice. Te ñii fi nekk xamuñ caaxaan. Pour yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo, ngeen xam bu baax li ngeen di wax. Dama leen di waxal rek parce que man yama leen a yërëm, moo tax ma leen di wax ak a waxaat rek. Xam nga wax waxaat du bari wax, leeral ay wax la. Waaye gis ngeen di def n'importe quoi, nul n'est au-dessus de la loi. Comprendre ngeen ba baat boobu. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Pawlish Mbaye nee na di nga gis sëriñ bu toog ñu war koo jugé, taalibeem jóg di ko jugé, du lay rey bay wadd. Ah, wax na dëgg, lii bu dakkul réew mi li fi nekkoon dafa jéggi dayo. Ah, mu jéen li fi nekkoon daa jéggi dayo de. Te Wally Seck néewuñ dañ koy yàpp, Wally Seck néewuñ defeere nan ko, Wally Seck dañu leen ba tey sax man dégguma fuñ ne dañoo convoqué Wally, parce que Wally bu ñu ko convoqué woon du tukki bàyyi fi convocation bi, day wuy. Ndax xam naa ci Wally ñàkkeewul noonu yar, wala mu ñàkk a respecté suñu justice su réew, wala mu ñàkk a respecté suñu way takk deru réew, ndax dañ koo puus moo tax Wally mën a dem États-Unis. Waaye buñ ko convoqué day wuyu ji, ndax man xam naa ne Wally réewul.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg Wally Seck dañ koo tudd ci dossier boo xamante ne Amadou Sall, yaa ngi dégg rapport boo xamante ni 10 milliards la. Rapport bi yéen comprendre leen, da ngeen a dégg Wally tudd nañ ko ci rapport rek ngeen takk rajo yi. Dañoo gis ay virement yu jóge ci Amadou Sall di dem ci Wally Seck, ñu topp trace yi ba mu dem ca moom. Ah, amuñ droit woo ko laaj ko somme bi lu waral nga sekk ko ak Amadou Sall ak lu tax mu envoyé la ko. Ah, yéen nag yéen a neex nag. Wally mooy kan nag ba kenn du ko woo buñ gisee lu dem ci yoon bi, dañ koy woo. Réew mi kenn du ko paccoo. Mu yow réew bi dañ koy kii, dañ koy mayonnaise teg, ku ne yor sa mburu nag di cëpp. Waaw, ndànk ndànk rek, kenn du coroxaan, ku ne li ci sa wërsëg nga jël ko. Nii de la kaa bi demee ci li ma jot a dégg man. Nee nañ dafa am ay virement yu ñu gis mu jóge ci Amadou Ba di dem, Amadou Sall di dem ci compte Wally, di jóge ci Amadou Sall di dem ci compte doomu Amadou Ba, jóge ci di dem ci compte chauffeur Amadou Ba. Ñi ci sute ñëpp ay millions yu ñu leen viré la ci seen ay compte jóge ci Amadou Sall. Waaye léegi du duñ ko laajte. Man même prête-nom yi ngeen di wax naan ay Wally prête-nom la, man gëwuma ko. Man daal lii laa dégg, lii laa dégg. Nee nañ ndax xam naa xanaa Wally ngaaka weewul ngaaka goo xamante ne, wala Wally Seck dof dof gu toll nii Amadou Sall di ko def prête-nom.
Ak risque bi ci prête-nom. Xanaa Wally moom ngaa kaweewul noonu ba Amadou Sall di ko tayle di dem di daw di génn déew mi. Man xam naa ci Wally muus goo xamante ne yaakaaruma Amadou Sall def ko prête-nom. Man li ma gëm kañ mooy millions yi ñu wax ne viral na ko ci kontam. Waaw, loolu moom mën naa ne, ndax ñoom seen liggéey bi loolu géwél lan, mën naa wayaan wala mu way ko wala dara, ñu seq ay affaire mu yónnee ko, viré ko xaalis bi. Anyway, xaw ma nu xaalis bi demee, waaye nee nañ moom trace boobu moom bañ ko toppee ca compte Wally la dem. Te nañ ñaan Yàlla mu bañ a doon ay milliards, na doon ay millions. Bu boobaa ñu xam nan lañ koy mën a Wally mën a justifier. Dañ koy woo mu ñëw indi ay éclaircissement, noonu lañ koy waxee. Day ñëw toog, ñu laaj ko mu tontu li mu wax, li ñu ko posé question bu toog ko bu ànd cohérent wee ak la ca dossier ba, muy la ca dossier ba mu jaar ca digg ba wax ko nam ko amee ba justice moom yoon moom fen lay bañ.
Naby Vision.
Yoon fen rek la yoon di bañ, te boo fenee dañ koy xam. Léegi yow la ca këyit ba, yow dangay ñëw ñu wax la la ca këyit ba ne la lii lan lay toppee, dëgg la wala du dëgg? Ah, nga miim ko ñu xam ne da ngay fen, nga dëggal ko ñu xam ne dëgg nga wax. Ngeen xool nu ngeen koy waxee, da nga koy fay wala dañ lay jàllale. Yaay xool nga ne damay fay, ñu ne la lii fii la dugg, fii la dugg, lan moo tax ñu envoyé la lii ak lan ak lan ngeen séq ba mu envoyé la lii. Nga wax wax ak tontu la rek, say avocat taxaw yi nga xamante ne mënoo koo tontu, say avocat tontu la ko. Surtout ngeen mel ni àddina bi day tukki. Maa ngi gis waalee nga États-Unis, ña ngi ko topp naan fi ragal nekku fi, may ree. Aw aw Maria si njàmb rek ngay am, fi ragal nekku fi ca Sénat ba. Ah, ree ba wadd. Ma gisoon fi Abdou Nguer mi doon wax naan man seen convocation yi ndaw ndawaan yi dama cee sonn, ponkal bi laa soxla. Juróom daa jàkkaarloo procureur de, yaakaar naa ne te lañ ko fàddee de, mu daal di faatu fa yàllaaw. Ah, mu yéen procureur bi de xum ku ko ñeme. Man monsieur le justice sax laa gën a ñeme que monsieur le procureur. Monsieur le justice laa gën a ñeme. Monsieur le procureur ñeme woo ko, dama koo ragal. La ilaha illallah. Monsieur le justice laa gën a ñeme. Yéen xam ngeen ne sax monsieur le justice dama ko def sama doomu yaay, doomu bàjjan. Monsieur le justice moom dama kaa yeb moom. Man xaw ma lan la, dama kaa bëgg sama xol, noonu laa ko yebee. Waaye monsieur procureur, mës ngeen a gis sama man sama wax ju rëy ji yëpp ma def ma dugg ci monsieur le procureur? Mës ngeen maa gis sama taf gu rëy yëpp ma taf monsieur le procureur? Duma ko tudd, duma ko tudd, duma ko taa. Man maa ko ñemewut. Ah, li de li mooy dëgg de, ñemewu ma ko de. Ah, mu ci yéen am na ngeen boobu naa waaw seen convocation yi ndaw ndawaan yi ñu may kii dama da cee sonn. Man ko ponkal mi laa soxla, procureur laa soxla.
Naby Vision.
Ba muy dem ci kii yam bi, convocation bu mujj bi, mu naan suppu kànja mooy sama plat, da commandé naa ko, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Booba gàllaaju ne ba gàllaajam ba gàllaajam dominé ko. Ñi naan ay suma demee du ma téye, teguñ ko fenn fu du ci gàllaaj. Man looloo ma reeloo. Farba leen gën a mystique aller ak retour, te bañ ko yoon bëggee jàpp teg nañ ko loxo. Mystique dong lañ ko teg, teguñ ko ci lenn, yor lu mu tefu kenn, ci mystique dong la ko teg. Ay am na ñoo xamante ne boo jàkkaarloo ñoom di nga teg leneen lu dul mystique. Yoon ja oustaz bañ fi convoqué woon ba fi waxoon doon saaga Ousmane Sonko, doon wax wax juree ji, patriote yi génn di ko naqarlu ba mu def vidéo ba mu defoon, lan la wax? Man yoon du ma jàpp ko, ñee ñëw di ma jàpp si balaa ñoo yegg si dañuy accidenté. Fekkuñ ko këram jàpp ko mu tudd peenam ba peenam. Oustaz boobu neex ba peenam jeex, mu dem ñibbi, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ba mu génnee nu mu def, demul benn génn di xumbal di wane ne moom ragalu, delluwaat na toog kaso gee de neexalul kenn. Pour ngeen comprendre ko noonu, Pawlish leen gën a jege Wally, moo leen gën a bëgg Wally, moo leen gën a xam Wally, te lam ca wax waxi nit la. Nee na lii du mbirum caaxaan, nee na lii du mbirum showbiz, lii mbirum justice la, te ñii fi ne xamuñu caaxaan. Ndagam Ousmane Sonko moo génne responsabilité ba set wecc ci patriote yi, gën a ci keneen. Papa ba mu taxawee ne couvrir ma kenn, protégé ma kenn, laa ne kii lu mu wax ne moom joolaa la. Mu papa moom ba mu génne responsabilité am ci ñun laa defaraat sama toogaay, xam ne lii mu wax loolu lay def. Moom mooy brimé ba ca benn baat boobu la mu xas a wax pare na ci, parce que wax na dëgg. Soo yoree ay njaboot yu rakkaaj yuy téppati ko ba mel ni soo la patriote doo leen protéger, sinon àddina bi day tukki. Te ba mu ko waxee ba léegi seetlu ngeen patriote yu bëri dañoo pingee seen ay cër. Nañ leen waxante dëgg.
Naby Vision.
Parce que ñun liñ nekkee ci réew mi tamit du dëgg du yoon. TikTok.
Bii ëpp na lim li fi ne. Réseaux sociaux li fi ne jaaduwut, saagante, yàqante, waxante lu ñaaw. Ñii nekk Sénégal sax di yëg ci live yi di saaga. Booy boo ngeen def très attention. Bu yeboo ngeen def très très attention, parce que dañ leen di localiser, dañuy capturer seen TikTok, dugg ci xool ndax yéen a ngi Sénégal, ñu localiser leen. Bari na ay tiktokeur yoo ngeen daan gis ci TikTok bi, gisatu leen ko, ña nga ca kaso ba. Lu leer laa leen wax, lu leer laa leen wax. Mamy Cobra problème moom ba mu fi amoon ak Man Ndiaye Savon, nu mu def ba mu demee ba ñëw, daf ne ndekete lépp li xew ci réseaux sociaux yi, ay écran yu mag lañ def ci biir cybercriminalité. Li ñu nekkee yépp nii la ñuy yendoo di ko gis. Mamy Cobra waxu ko woon ci live ba mu defee ba muy jee convocation ba. Toog leen di toog ay di wax ay wax yu rëy, kaso ngeen jëm de. Lu leer laa leen wax. Wally Seck day, bu dee dañ ko convoqué day dem, buñ ko woowee day dem, laaj la ak tontu ak joxe preuve. Ni ñuy ñaan kañ mooy Yàlla Bu mu dégénéré, yal na ko Yàlla may ay preuve yoo xam ne yu leer nañ, yoo xam ne dana ko teg ci seen loxo ñibbiwaat.
Naby Vision.
Yal na ko liggéey ndeyam wallu. Loolu ngeen war a wax, c'est ça la vérité. Ne fi di jaay làmmiñ bu rëy.